Mu digal leen lii, digalu ko ñii, ndax xam gi mu xam ruuxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu, kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii. Ñii mu ne leen sàkku xam-xam, ñii mu ne leen wesaare xam-xam, ñii mu ne leen topp sa waajur, ñii mu ne leen nangam. Xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom, loolu mooy rolu sëriñ. Gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi ba noppi, ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu, ñoo leen di jaarale yooyu. Bu sëriñ bi matee sëriñ, day xam sëkk lu mel noonu. Loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci, bu waxtu wi jotul woon, daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci Sidna Aboubacar ak Sidna Omar ak Sidna Ousmane ak Sidna Ali. Ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a kii tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi, Alxasan al Basri yi ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu Badar, melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp. Saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon, dañuy fekk circonstance yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind, duñu jot si. Loolu gën a dégg googu ñu nu gën a dégg diine, ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nanu wala mboolem lu mu xam, ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy alxuraan rek ak lu ci aju, mooy tere yi ak digal yi, waaye ci des yépp nekkul lu war ci moom. Dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko, bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal. Mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko loolu. La sëriñ ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi, ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal: xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran, xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong ko war a xam, ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo, bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko ko mu xamal ko ko, bu ko gisul mu bàyyi ko. Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa la ko, bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Seydina Abdullah ibnu Abbas nee na Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, bu ma ko firi woon ulama yi dagg sama baat bi. Seydina Aliyun Zeynul Abidina nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu Jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qiila lima anta mimman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana. Nan julli ji.
Ko leeral goo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam, sedd xoli képp koo xam ne nekk nga fii. Mu mel ni comme ni mu ko waxee, wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax, gis ngeen ko ci mujj, maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex. Waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islaam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii, ku amul sëriñ amul. Xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ. Mën nañoo waxee ne ku amul tariixa it amut, comme ni ko sëriñ Sam waxee. Ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ, ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiya, boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur, am na statut, am na ay principe comme yu sëriñ si am. Am na it ku ñu teg ca bopp ba, ku ñu tudde amir wala raisul jamaa, koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem. Ndax buñ seetee ci jamaat salafi yi nga xam ne bokk na ci yi ci jiitu, mu demee ni ci ixwaanul muslimin, muy les frères musulmans, xam ngeen ne Asanul Bana mooy seen sëriñ, mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dellu. Bu ñu demee ci jamaatu tablix bi gën a siiw, nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari, danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo, Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ, mooy seen référence. Ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman, xam ngeen ne arakatu Ben Badis, sëriñ Mouhamad Dramé ak sëriñ Moustapha Diop male xam nañ leen, Algérie la juddoo. Ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré, ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng, sëriñ Sam mi fa la nekkan ci yooyu jamono. Ñoo ñëpp ci arakatu Ben Badis la ñu juddoo, la ñu sosoo, ñoom it Ben Badis mooy seen référence.
Fii ci Sénégal léegi am nañ seen amir.
Ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy siiduloo. Xam ngeen ne oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko, oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul. Xëy na kay loola dañ ko tudde sëriñ, dañ ko tudde sëriñ, waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe. Seeni digal la ñuy déglu, seeni tere la ñuy bàyyi, am nañ ay principe yi tarixa yi am. Kon nag ñu ci baree bari leen a bëgg a féewale rek, bëgg leen a jëllër bi ci li ngeen nekk, waaye ku amul sëriñ amul.
Képp ku nekk ci biir diine islam te amuloo sëriñ, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, saytaane kon mooy sa sëriñ. Tey cosaanul sëriñ, Sëriñ Saam wax na ko, Alxuraan wax na ko, wa tabi sabila man anaba ilay, Alxuraan moo ko wax, da ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon, di def samay digal, di bàyyi samay tere. Alxuraan dellu waxaat na it ne na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi, topp wa ulil amri minkum. Kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la, wabtaxoo ilayhi wasila tey it ba tey sëriñ a ngoogu. Naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko Sëriñ Saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay jullit, na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit, ngeen di def ay ndigalam, di bàyyi ay teram, ndax ca loola la barke nekk. Kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ, ku nekk seytaane mooy sa sëriñ, ndax wuute nga ak ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu leer na nañu, sëriñ bi leeral na ko. Kon ñu jàll ci beneen laaj. Su fekkee loolu am na, ñooña la Sëriñ Tuubaa jublu ci bayit bii mu wax ne am na ñoo xam ne ay mutasawifoon lañ de, wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ, ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam, ba noppi jort ni ñoom la ñu nekk lu moo gën a rëy lu ne. Mu ne ndax bu fekkee li muy laaj am na, ñooñu la ci sëriñ bi jublu wala déet. Ñaareelu laaj bi mu nekk mel ne que Xallaaj ak Ibnul Arabi, comme ni ngeen ko xamee, ñu bari ci bindkat yi ak jullit yi ñoo dem ba takk fiir leen, jàpp ne du ñu ay jullit wala génn nañ diine islam ngir seen yenn wax yuñ daan wax.